Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñi suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayit Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawt, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Di ñaanalaat ki nga xamante ne moom mooy Albarka Kayre, yal na ko Yàlla génne ci barke Yonent bi. Kon li ma waxaat rek, waa làmb nañ ko sotal, kon nañu sotaloon ñeneen mbër yi fi jaar, nañ ko sotal. Barki Dembo Njaay, Ada Fass, ñëpp ko sotal mu génn. Albarka, Lac de Guiers 2 pareillement. Donc Albarka Kayre dafa bokk ci làmb, nañ ko sotal mu génn, ndax avenir la, dafa bàyyi famille, bàyyi soxna, bàyyi lépp. Encore une fois, Yàlla waa làmb nañ ko sotal mu génn rejoindre njabootam. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye, donte day taw, kon ni ko sama sëriñ di waxee rek, taw bi day def mission am, ñu dañuy def suñu mission. Ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye, gannaaw nag ba mu voyagé di préparer combat Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Ba mu voyagé yàgg na nag, ko li ma wax rek, tarkindaa yi ñibbisi nañ pour waajal li nga xamante ne mooy seen face to face. Encore une fois di félicité waat ki nga xamante ne moom mooy Mansour Ba, di ko ñaanal Yàlla rek combat bi Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Coly Faye, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy moom ci combat Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. En même temps Coly Faye ci lu mu nekk, combat yi bari na, proposition yi bari na, mais luy problème am bu bariwul, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Coly, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilah, auzubillahi inna wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen gërëm sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokk yëpp, ñoo bokkal ci wàllu papa, ñoo bokkal ci côté yaay, di nuyu sama mbokk yëpp daal, mënuma lim, su ma limee damay juum. Di nuyu sama gars yi nekk extérieur yëpp, di leen nuyu, di nuyu sama espagnol yi, di leen nuyu ñëpp, képp bépp képp ku jaar ci gaal dem Espagne rek, maa lay nuyu, di la bëgg, di la ziar. Ñuy jaale képp ku des ci géej gi rek, koo xam ne nga doon clandestin yi des ci géej gi, nga dëkk Caara yi, muy Mbuur, rawatina waa Mbuur ak waa Caara yi ak waa Bargny, ñu ngi jaale ñëpp, di leen rendre hommage, di leen waxal Yàlla suuf waaye seen kaw, Yàlla Yàlla suñu borom seddal suuf seen kaw. Waaw, di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu des ci ndox meeg ñëpp.
Foofu laay profité waale tamit, mu am koo xamante ni Yëmbal la dëkk, muy fils de Malaw mi nga xamante ni avant màggal gi la voyagé woon, dugg ci gaal gi. Depuis lors amu ay mbokkam, amuñu ay nouvelle am, muy fils de Malaw nekk Yëmbal, tuddee boppam Malaw Seras. Coow li nag bari na que ni dafa décédé, dégg nañ ay sorties yu bari nit ñi di ko def ne dafa mujjee décédé. Mais en tout cas daal, ak lu mënti xew tamit, xam nga Yàlla rek moo xam. Di wax rek, bu dee mi ngi dund, Yàlla na ko Yàlla may wér mu ñëwaat rejoindre ay bokkam. Bu fekkee tamit dafa génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi, parce que yónnee nañ ma photoom ne dafa génn àdduna. Maa ngi soxla naa nag ay explication pour ñi ma ko yónnee, mais ba tey déglu ma explication, donte kon comme wóoruma rek te awma ci ay information yu leer. Mais dox suñu frère boobu rek, yal na ko Yàlla niit ci barke yonent bi, ndax Yëmbal la dëkk te ñun Yëmbal la ñu dëkk, moom la ñuy tiitaroo. Encore une fois daal, di masawu fameem, di masawu mbaru Yëmbal yépp. Coly, gannaaw ba nga nuyoo, jaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo génn àdduna, mais Coly Faye, su ma juumul, combat Siteu ak Modou Lo waroon nga cee bëri.
Waaw.
Sa combat ak Anaconda, Coly moo bañ wala bëggoo bokk ak Siteu li nga xamante ne moom mooy takkusaan?
Non, mën nañu bëgg bés, maa ngi sama papa sax mën nañu bokk bés. Loolu du dara. Jën kere ma papa bokk nañ bés. Voilà, ci la sama gaañ la, sama nit la, sama doom lay kon mën nañ bokk bés, ma bëri alko, ma bëri daan alko, ma bëri daan. Loolu war na mën a nekk, mais Yàlla moo ko dogal.
Mais Anaconda, yow yaa ko bañ, liñ la fay moom moo la arrangé wul wala mbër mi moo la arrangé?
Fatma Dia, dañuy wax nga mbër boo koy tëgg da nga koy yéene pour fay ko. Nga mbër mu mag mi ak mbër mu ndaw, comme maanaam sànq rek dogu ma la ko wax te ma daw ma sa question. Comme sànq li nga wax si Albarka laay ñëwaat. Nga làmb ji, mbër mu ndaw moo fi tekkiwul dara. Boo bëggee dégg dëgg, mbër mu ndaw tekki fi dara. Albarka depuis kañ mu ngi am problème? Ñaata mois léegi mu dugg 6 mois, xam nga 7 mois bu ko ëppul sax. Déggoo ko si wax, déggoo kenn ko si ko, man yow rek laa dégg nga siy wax si journaliste yi. Waa làmb kenn waxu si. Am ñu fi am problème di barki ne moo njaay problème ñaata million laa dégg, problème ñaata million la fa am. Dañ koy lijjanti vite fait. Ñaari booy xool seen problème bi, Bi fee dañ ko lijjanti, kon dañ ko taxaw. Kooku laa ci làmb la bokk. Albarka ci làmb la bokk. Licence bi ñee am moom la am. 10 000 lañ fay, mu fay 10 000, lañ ko taxaw quoi. Waaw, loolu laa moom si la may wax. Mais gis nga mbër, boo déggee ma la mbër mu ndaw tekki fi dara, parce que dañ lay woo di la combat wala combat boo xam ne sax yow waroo koo bëre, mais du la yéene pour fay la, parce que ni lay fay yow boo ci ndekkee mu jeex. Boo yoree fam, yor ay mbokk, yor man moom wax dëgg fa Yàlla, man sama part personnel fi ma toll nii, am na kese yoo xam ne su ma ko naree bëre bañ a bëre te moom mu gënal, wax dëgg fa Yàlla, parce que man li ma def si làmb, man tolloot ma fu may jeexee si làmb. Dañ ñëw naan dañuy ñëw ni muy ne am na kese yoo xam ne moom su ma ko naree bëre te moom dëgg fa nee Yàlla dem xool leen moom mu gënal.
Kon cachet yi ñu lay fay moom nga parewul pour bëree, looloo tax.
Cachet yooyu depuis 4 ans si ginnaaw, xaw ma 5 ans, bëri naa ko, ñu bëgg ma koo fay nii.
Est-ce que jàpp ñu li nga nekk ci ay duñ ne sax tolof tolof fi nga toll moom moo tax ñu jàpp bëgg a wàcce
Waaw, mais loolu mën na nekk ba tey, mën na nangu loolu fi ma toll moo tax. Mais nit boo ko bëggee sacrifice bu ko jox benn boy boo xam day soog a jóg, da nga koy fay lu ko jaral bu mu jël ko. Man ba ñëw fi benn boy, mais ku ma fay lu ma jaral, billaay ma jël booy bëre ñoom. Mais li may fay du ma bëre ñoom. Li may fay su ma toogee fii léegi sama waa gaala ñu may ma ko, kon du ma jël di sonal sama bopp.
Nga voyagé dem rejoindre Siteu, ngeen di waajal combat bu am solo, muy combat Siteu ak Modou Lo. Macha Allah, gis nañ sax Coly Faye, état physique bi Coly Faye bañ gisoon ak bii am na différence. Mais tey bu ñëwee ci état physique gu ki nga xam te ne moom mooy Coly Faye, bala ñuy ñëw ci Siteu ak Modou Lo, Coly dafa mel ni instant bi reprendre na entraînement am, parce que boo xoolee Coly Faye mi ñu gisoon bi ma jëloon ak bii dafa am différence.
Bi may jël damaa feebaroon, saa yi damaa wér.
Macha Allah.
Nice. Waaw, saa yi moom dëgg fa Yàlla moom voyage nañu, ñu ngi nuyu waa Gambie yëpp, di nuyu suñu coach yi ku mel ni Beck Alsane Alou, suma booy, maa ngi lay bëgg di la ziare. Beck ngay yàpp yàpp ko seet, yéen ñëpp maa ngi leen di ziare. Di bëgg Thomas suma booy bi, ah gars yi taxaw nañu foofu taxaw bu am solo. Di bëgg waa Gambie, waa salle bi, waa gym bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare yéen ñëpp, di leen bëggee. Gis nañ taxaw yi ni ñu taxawoo bi ñu ñëwee, dañoo arrêté seen entraînement ñoom ñëpp, bàyyi may ñu entraînement seen heure sax dañu ko jël jox ñu ko, dañu taxaw si côté pour ñu am ndam. Kon di leen ñaan yéene boobu am ci ñun, Yàlla na ko Yàlla suñu borom mottali.
Ngeen jëm ci bis bu am solo, mooy ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, le roi incontestable, ki nga xamante ni macha Allah nag barki dem boo yaay li mu fi def ba tey mi ngi fi tege. Siteu jëm ci combat royal, combat Modou Lo Siteu, bett na leen combat bi ni mu taxawee?
Man moom bett ma dëgg fa Yàlla, ndax man xam naa ne Siteu yàgg rek, mais dina bëri combat royal bu dul ren di déwén, parce que bi muy bëreeg Papa Sow dañ toog jëm waar ñu contact ba pare, suba gi ni ñëw toog man ak moom di waxtaan, man ak moom kese ñu toog nii di ndékki di waxtaan. Mun ma Coly, man ko mbër yow daa mel ni la des lamb bareetul de, yow MMA nga gën a focus quoi. Mun ma non Coly, man su ma bëriwaatee fii ñaare damay bëri roi des arènes, billaahi, man su ma bëriwaatee fii ñaare damay bëri combat royal. Dama ne combat bi mu taxawee rek bettu ma. Te li ma gën a neex si moom, dafa fonk doomu aadama. Bi combat bi taxawee tak ci jour bi appel joyen ko la woote ñëpp, appel groupe gaa yëpp, képp kuy ànd ak moom yaa ngi woon ci biir. Dama la bi combat bi taxawee ñëpp la woo appel groupe, ñun ñëpp ñu ngi woon ci appel bi.
Mais am na tarkindaa yoo xamante ne ñu ngi fi.
Loolu heure bu Siteu amee combat, heure bi ñu def na tarkindaa yoo xam ne fi lañ leen di bàyyi.
Mais Mama Lamine daan ànd ak yéen.
Daraan Waaw.
ànd ak yéen. Mais Mama Lamine gis ñu ko rejoindre.
Waaw, mais Mama Lamine day préparé Siteu, di préparé, day préparé Siteu, di préparé, ñoo daan préparé ndaw sax. Mais xam nga am na loo xam ne man du ma ci xuus ni fa la yem loo fa nga yem. Man damaa ñëw fekk leen ñuy ànd, man ñoom ñaar ñëpp samay gaañ lan. Siteu sama waay la, Mama Lamine sama waay la. Seen diggante li ma si ñaan mooy jàmm, jàmm rek laa si mën a ñaan, mais man ma see wax leneen. Ba ñoom ñaar ñëpp ku si ne am na foo toll si man. Barki alxuraan karim.
Mais tey boo gisee ñooñu ñëpp sama Mama Lamine sérieusement.
Non, dinaa ko yëg, force dama ko yëg, man dama fen, du ma tricher, day am lu des si man.
Parce que danga boo sañoon yéen ñëpp ay ànd.
Ñun ñëpp ñooy ànd, ñun ñëpp ñooy nekk, parce que maam ak Siteu ay gaañ lan de. Barki alxuraan danoo dund man lu ma fekke. Ñaa ñoon seen diggante ku ciy wax rek bi yow nga wax si loo xam toujours, moo tax man ma ci wax dama ci xam lu ma wax, parce que àdduna dafa gudd tànk. Ñoo dañoo dund loo xam ne nii ku si nekk mënu ko fàtte. Ñoom ñaar ay gaañ lañ, man dama xam loolu. Man xam naa Siteu fi mu toll si Mama Lamine, xam naa Mama Lamine fi mu toll si Siteu, man xam naa loolu.
Ba tey ñu des ci combat royal Siteu Modou Lo. Combat bi indi na ay coow, ay mbokk lañu woon, dégg nañu ne dañuy teg mbokk li fee, ñu concentré wu ci combat. Ñu gis Siteu ni mu préparé Lac de Guiers, gars yi ne dafa am suivi ci côté préparation ak Modou Lo, suivi.
Comme dafa am faute quoi.
Suivi comme Comme dafa préparé Lac de Guiers ni mu ko préparé ndoo, après da cee teg ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo suivi.
Waaw.
Mais tey ci côté préparation Siteu, Siteu bi ñu doon gis ak bii, gis nañ mu jël poids. Siteu bu ñuul, ñu naan poids bi mu jël baaxul.
Baal ba ngeen gisaat ko, baal ba ngeen gisaat ko. Poids la fi indi woon. Dem na gaa mi ba ñëw, baal ba ngeen gisaat ko.
Mais ci côté préparation Siteu, lan nga gis? Ban Siteu nga gis?
Man Siteu bu ma gis nii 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 nii, Fatma Dia, gëj naa koo gis de. Wax dëgg fa neex Yàlla, man Siteu bu ñëw pour fuqati laa gis. Siteu bu ñëw pour fuqati day fuqati, incha Allah, bu décidé. Parce que loolu la liggéey quoi, liggéey bu intense, lépp amul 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 temps, amul teg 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 teg.
Ñu gis ni seen première face to face, communiqué na wax Modou Lo nekk à l'aise, ñu ne combat bi dafa xaw a dépassé Siteu.
Non, question dépassé Siteu bi muy bëri laa liggéey seen première signature noonu la demee woon. Bi bëri Papa Sow, seen première signature xoseelu mbëri Siteu, mbëri mi bëri lépp, seen première signature noonu lay demee, da lay jox li nga war, lim la war lool. Mais bu génnee ngay wax si ginnaaw na, bu ñëwee da lay tontu. Gisoo bi mu fi nekkee moo Lac de Guiers, Père Max, Lac de Guiers ba fi ne di wee Père Max nanga ana booy bi, affaire yooyu noonu. Nga sa waay tamit keroog maa ngi ko seetaan, mu naan ay kan moo ko posé question sax, Lamine xaw ma Mour Anta, mën nga li ngay wax ni waxu signature la, balaa moo gën a neex waa ji toog. Bu waa ji toogee moo xam ni wax naa ko ko mën a tontu. Mënu làmb ji xam la ci am wax.
Modou Lo moom ñëpp xam nañu waxam bariwul.
Déggoo, làmb ji wax la ci am ak publicité ak coono entraînement.
Foo teg loolu ko?
Dama koo xam, lu leer laa lay wax. Làmb ji wax la ci am ak coono entraînement ak publicité.
Mais Siteu nga gis, mais gisagoo Modou.
Dégg nga, Modou Lo chaque jour ma gis ko, chaque jour.
Fan ngay gisee Modou?
Waaye Modou Lo image am daa réer. Modou Lo barki dem jàll def émission moo gaay wàllu TV.
Mais li ngay gis image ak li nekk ci biir, parce que Modou day trompé ñu bari.
Fatma, ñun ay sportif lan, ñu bu la gisee teg da lay natt, waaw.
Wuti Modou Lo ak Siteu, ku gën a pare?
Billaahi wallaahi, Siteu gën a pare. Balaa ma xam làmb ji nekk tey bu Siteu daa màgg tafawul de.
Mais le fait que ñu Modou moo dàq bëree, Modou moo dàq xeex Siteu.
Man si àdduna, man Siteu mënu ma nangu ni dàq na ko bëre, mënu ma ko nangu. Reug Reug mën na bëre wala mënul bëre?
Macha Allah.
Làmb ji am na ko fi dàq bëre?
Non, gisuma.
Gisoo ko? Kon Siteu kon mën na bëre. Siteu moo Reug Reug fu ngeen fekkee ñuy bëre da nga naan ñaari kuy lañ. Barke alxuraan, dañuy bëre, ku nekk dali fële, ñoom ñaar bëre ba sonn, ku ne def li nga mën ba sonn.
Mais ñu gis Modou ñi mu daan rek dañoo ub làmb. Ama Boy Niang ca bëre ba, ca xadar ba, Ama Baldé pareillement. Mais est-ce que tamit loolu nga xamante ni réussir na ko ci ñaari boy yi, pour mu réussir ko ci Siteu yomb na de?
Gis nga, moo la benn affaire si ñaar ñooñu. Ay champion lañ, daanaan lañ. Barke alxuraan, bi ni bëre Modou Lo, man ñoom laa faraloon. Man du ma nëbbatu. Man su ma naree jéggi di faral feneen, man làmb man ki ma gën a jege laay supporté. Man bu Guédiawaye di gëree Parcelle, Guédiawaye laay bëre, laay supporté. Bu Parcelle di bëre Fass, Parcelle laay supporté.
Parce que da nga gis.
Parce que damay xool ki ma gën a jege. Bu Guédiawaye di bëre feneen, Guédiawaye laay supporté. Pikine bi bëre feneen furul fii, Pikine laay supporté. Mais ñoom ñaar, man seen làmb, man sama gis-gis, dañ koo bëre ak pression war a Modou Lo daan leen. Parce que dañoo yàkkamti courant bi ba mu ëpp.
Mais Boy Niang ak kii.
Jéego boo ñaa laa combat bu tegaatoon calcul tuuti day daan Modou Lo. Da ngay xool jël bi mu jël Modou Lo, boo ñaa kuy mu dóor Modou Lo, Modou Lo dóor ko ko.
Ama.
Waaw.
Ama.
Ama dafa yàkkamti ndam le ba mu ëpp, mooy li ma la wax. Moom Ama yàkkamti moo ko ñàkkaloo làmb ji. Pour moom jël na couronne bu yàgg. Mais ñaar ñooñu ku si téye yaa man Modou Lo.
Ñoom ñaar.
Billaahi.
Te Modou daan leen.
Dégg nga, Modou Lo boo ko sëkkatalee ba defee écran kanam, ñàkk na làmb ji.
Yéen ko da nga jàpp ne da ngeen a mën a sëqatal yéen.
Modou Lo nga taxaw xool.
Modou, est-ce que nekk li mu wax, nee na booy yii ma gis damay bëre yóbbaale couronne bi. Booy yi nee na booy yi ñu gis booy yi, est-ce que booy yi, parce que maa ngi jël Ibulaay, jéggi dañ ko mën a wax dëgg Yàlla sans pression quoi.
Waaw, mais ñun tam sans pression la ñuy waxee. Gisoo mën ni may waxee xanaa ñoom ni ñuy waxee sans pression, ñun noonu la ñuy waxee sans pression. Te làmb ji man balaa maa gën a am lu ma neex dëgg, barki alxuraan, Modou Lo taxaw ak si dañu xeex bañ a jàppante. Kon si am deuxième kaawam Parcelle.
Kon da nga jàpp ne Siteu mën naa kaawoo Modou Lo?
Nan taxaw xeex nga xool, nan taxaw xeex.
Buy xeexee, kan moo ëpp avantage?
Nan xeex rek nga xool tafa fa fan ma ja billaay bu na xeexee loxo loxo dar gémmiñ.
Mais li waa Parcelle dégg nañ ñoom ñu ne gauche bi rek yéen ngeen am mooy seen kii.
Waaw, léegi gauche bi mooy seen kii. Léegi nañ fexe.
Yéen gauche bi mooy seen kii daal Mooy seen arme.
Mooy seen arme. Waaw, léegi nañ fexe fatt arme boobu.
Ah, Modou mën a fatt fépp.
Waaw, na fatt fépp, mën na fatt fépp, na fatt fépp. En tout cas kuy ko boo ñaa jox moom encaissé ko, bis bu ko Siteu joxee benn du xaar.
Yéen Modou Lo kenn mus ko fee dóor mu daanu.
Waaw, Siteu kenn dafay mos a dóor mu daanu. Siteu kenn mos ko fee dóor mu daanu de. Boo Siteu c'est le meilleur.
Modou Lo est le meilleur parce que il est le roi des arènes.
Dégg nga, couronne bi Siteu day jël sol Fi ñu taxaw de ci stade bi, sol sumil abu, solal abu, abu summi solal ma.
Aywa, yéen a neex.
Billaay walaay talaay, maa lay wax lu garaaw, Siteu day summi.
Daa mel ni yéen a grévé de.
Dégg nga ma la wax, Siteu day so toog chaise bi, ñu solal ko, décoré ko, mujj taxaw summi couronne bi solal abu, abu summi solal ma, ma summi solal Yuusu. Yuusu pare mooy xool ku mu neex mu solal ko.
Est-ce que tamit VAR am na fi de, Coly Faye, VAR am na de.
Man damaa ragal lool.
Wax Khadim Ndiaye, VAR am na.
Man tàppatuma dara ci Siteu, bañ ma ko moj lu ma ci waaye def bëgg naa. Barki maam Cheikh Fall, man kooku laay topp parce que moom damay topp, moo tax fu ma woo ma wuyu ko. Billaahi.
Mais ñu gis ne yow muy Siteu, Reug Reug, parfois dañuy xas sax Coly Faye ndax ñoom làmbam ñu ko tardeel bokk na ci Siteu ak Reug Reug, parce que da leen di topp si ñoom la concentré wu bàyyi carrière am. Loolu da nga koy dégg di ko gis, gars yi di ko wax, mais ñu gis ni booy wax ak ñoom da nga mën sa nit, da nga mën sa nit. Coly Faye bokk na ci li ko gën a tardeel, ñaar ñoom ñoo ko tardeel.
Yàlla moo ma jagle loolu, dama koy nangu. Loolu damaa judd fekk fi suñu kër. Man Fatma Dia, caara yi noonu bu ma fi am rek, Siteu ak Reug Reug moo tax ma am ko fi. Noonu bu ma am caara ñoom ñoo tax, parce que ànd mi ànd ak ñoom neexul ñenn ñi, neex na ñenn ñi, mais man li jënd moo la neex doomu aadama.
Mais boo déggee ñaan ñooñu ñoo yàq sa carrière.
Ñoo yàq.
Sa carrière.
Ñoo mën a yàq.
Di ngeen di topp.
Ñooñu mën ñoo yàq sama carrière.
Concentré wu si ñoom bàyyi.
Wala moo tax ñooñu mën ñoo yàq sama carrière. Mosuma ànd ak ñoom ba ànd ak ñoom si lu ñàkk fayda. Mosuma ànd ak ñoom ma dugal ma si lu ñàkk fayda. Mosuma ànd ak ñoom ma dugal ma si lu ma war a dugal. Heure bu ma kii di Siteu, heure bu ñu toogee man ak moom, barki maam Cheikh Fall, nu may defee sama avenir la may wax. Defal lii, defal lii, defal lii, sa gaale nii, sa gaale nii. Reug Reug tamit noonu. Man du ma ànd ak ko ñàkk fayda. Caare fii noonu bu ma fi am ñoom ñoo tax, mais man lijjantiwu ma loolu. Man yàlla kenn du ma sàkkal ko may àndal. Voilà.
Kon jàpp ngeen daal instant bi combat bi moom yéen tarkindaa yi bëri ngeen ko.
Fatma Dia, combat bi révision la. Combat bi révision la de.
Wala andi feere.
Sierra Leone sax dem nañ fa entraînement. Sierra Leone.
Sierra Leone dem.
Sierra Leone dem nañ fa terrain, fa la jógee ñibbi si nii.
Mais le fait que you know mystique bi ngeen gën a focus te Modou gis nañ macha Allah.
Mystique ban?
Modou moom gis nañ moom léegi li muy laal affaire yi bareetul.
Man de barki alxuraan karim, Fatma Dia, Siteu laa gis man, Siteu laa gis man ci mbër moo xam ne nii loo ko wax ci gàllaaj gëm ko.
Ah mais Lac de Guiers nee na combat moom ak Siteu dañ ko da ngeen ko atteindre mystiquement, nga ne loo ko wax te gis nañ Siteu vidéo yoo xam te ne mi ngi ci pôle mbalit di bërëngu du genre affaire yooyu nga naan Siteu gëmul mystique.
Lac de Guiers mu ni.
Combat Siteu bi passé daf ko atteindre mystiquement.
Waaye xel may dem rek, est-ce que nekkul jël bi ñu soog a fël moo tax.
Xel bi demul fenn yow Siteu, mais Siteu combat bi gis li muy indi ci mystique.
Non, xelu ancien contre moo ne si moom ba léegi de.
Mais combat bi Siteu dafa indi mystique.
Waaye maa waa Lac de Guiers bu xulee ba Siteu di ko jàpp si mystique, kon bu yomb dem xool leneen lu mu def.
Mais am na image boo xam te
Lac de Guiers lañ wax lamb ji moo fi ëpp mystique. Bi ñu bëre Zos, gars yi la doon wax Zos ay couche la gis ak bi ñu bëre Issa bi lu ne gars yi wax nañ ko fi.
Lan moo tax nga ne Siteu dafa ñàkk fayda ci mystique bi?
Non, wax ma dafa ñàkk fayda de. Dama lu ko waaye wax si mystique mënu koo gëm.
Loolu mooy ñàkkal fayda mystique.
Non, dafa am ni ñoo xam ne ah ñoom gëmuñu gàllaaj.
Siteu nga naan gëmul gàllaaj.
Barki alxuraan karim, Fatma Dia, billaahi wallaahi tallaahi, barki alxuraan karim, man ànd naa ak moom fu ne, mais comme maanaam def si sax moom entraînement la gën a wóolu. Galaaj ñëpp ko fonk.
Modou tamit entraînement la gën a wóor.
Galaaj ñëpp ko fonk, mais moom boo toogee di wax ak moom si waxu mystique naa la combat bi naan la boy mën nga entraînement bi lu ñu mënul may duñ ko am.
Mais Modou tamit entraînement bi la gën a wóor.
Kan? Waaw, loolu de wóoruma parce que ànd ma moom.
Modou Bu ñëwee du takk dara.
Wóoruma de, moo xam de.
Modou gars yi dañuy nekk seen gàllaaj def lu leen saf mu toog di njug def affaire yooyu noonu.
En tout cas daal yow ñu xam ne man maa leen lancé défi.
Ah.
Combat yi ngeen doon bëre, combat bi du benn.
Lan mooy différence bi?
Bañ ñu si dara.
Luy différence bi?
Loo ci dawul dawuñu ko si.
Yéen tarkindaay da xam la mooy seen problème, yéen di ngeen a bëgg ay affaires yi bandilu, xam nga ay affaire di menacer gars yi, xam nga tey waa parcelle duñ daw lool. Ku fay bàyyi sey ngeen yow commencé bu
Combat royal bokkul ak combat préliminaire, xaw ma préliminaire rek, xaw ma préliminaire bokkuñu. Combat yi gars yi di bëre combat préliminaire de. Combat baa ngi nii, lii mooy combat bi, couronne bii, combat royal bii.
Ngeen loolu di bañ.
Man li ma gën a bëgg sama àdduna te yàlla ko yàlla def, jël couronne te lamb ji match bi tas nga jël ampleur boole ñaar yëpp. Dégg nga?
Balla Gaye mi ngi leen di xaar yéen it.
Ah, day xaar sa waay.
Ah, Balla Gaye instant bi roi lay xaar, roi.
Roi lay xaar.
Bu Modou Lo jëlee roi bëgg na.
Mais Modou Lo neen dootul bëri moom.
Bu tax non yooyu Balla roi daal lay xaar, en tout cas roi.
Roi lay xaar. Kon nag yow mu takk taxaw na wut sër teel ngeen kon commencé entraînement.
Yéen tamit yéen a ngi xaaraale.
Bu fekkente ni sa waay lay xaar, ñun xaaruñu ko de, xaaruñu ko si Man li ma gën a bëgg sama àdduna, li may rêvé sama àdduna te yàlla na ko yàlla suñu borom def, daan Modou Lo jël roi te ñëw daan Balla Gaye jël couronne kii am nu mu tudd empereur.
Da nga ne li la gën a neex mooy.
Jël ñaar yëpp te.
Ngeen def lu fi kenn musul.
Moo lu fi ñu musul def, boole salaire yëpp te Mansour est-ce que du génn salaire sax comme que génne nañ kii nu mu tudd sax.
Mais yéen nag seen xel commencé naa dal de ba du Modou mi ngeen gis nii mu sol, xam nga yéreem yu kii yooyu noonu toog jàpp ñam.
Fatma Dia, nii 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 ma ànd ak Siteu, ma gunge ko nii rek, Modou Lo bu ñu taxee ma daan ko. Barki alxuraan karim, man mii. Loolu question day liñ liggéey la.
Waa Dionewar dem Joal.
Dionewar ba léegi des na.
Joal, Dionewar.
Dama koo Jongwaar.
Mar Fafa.
Dama koo Jongwaar. Jongwaar dama koo fa de.
Demoon Joal.
Guñ fa. Dégg ma la, Sierra Leone lañ jógee nii.
Ani waa Joal?
Sierra Leone, xamoo Sierra Leone yow? Non, non, Sierra Leone xamoo fa, ci ginnaaw Guinée.
Ah waaw.
Fa lañ jógee.
Mais dama ko leen Joal.
Non, loolu nag Siteu nga koy laaj, man moom wàllum Wàllum contact yeeg wàllum entraînement yi Man si loolu laa ne, ñoo àndoon.
Yaa Siteu yéen a àndoon de. Déedéet, yaa Siteu yéen a àndoon.
Mais Sierra Leone lañ jógee.
Fépp.
Sierra Leone lañ jógee.
Mais dama ko Joal.
Joal non, demaguñ fa de.
Léegi di gisante ko leen ak ñoom.
Non, non, Yékini moom su ma ànd ak Siteu gisante ak moom.
Kon loolu une dernière kii lay nekk.
Loolu Fatma Dia, man si wàllum entraînement yi, contact yi laa ne. Modou Lo, billaahi, man rek laa la wax nii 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 nii, ma jógee Gambie ñëw nii. Nii ñu préparé ba ñëw nii. Bu ñu bëree ma daan ko.
Mais Coly Faye, Modou Lo ngay wax nag, Coly Faye bàyyi see ngeen.
Modou Lo day xaar.
N'importe qui de.
Billaahi wallaahi day xaar. Lu leer laa la wax, Siteu da koy daan ba toog ci kawam.
Kon ñoom ñaar ñi instant bi ko ci ëpp doole?
Siteu moo man, moo ëpp doole, moo gën a féere xale.
Nii nii nii.
Nii nii.
Mais Modou Lo day naxee de.
Ba suuti ba gars yi sumeeku. Siteu lu gars yi doon wax, Siteu dafa woo, dafa woo moom laa dëgër lu gars yi wax. Moom laa dëgër, xam nga ñoo nag tenir laa dëgër bëre ak moom. Moom Modou Lo yàlla baax na.
Bëre Modou Lo ak bëre Lac de Guiers bu metti.
Bëre Lac de Guiers moo gën a métti. Lac de Guiers contre kale lay bëre. Fatma Dia, àdduna contre kale ci gën a métti ngay def mbër mi di dindi.
Mais Modou.
Modou Lo day bëre. Modou Lo boo xasee ba cokkaas tak, bu xasee ba avancé, bu xasee ba déclenché du arrêté.
Bu defee njaabu golo.
Bés bu déclenché dina arrêté, kenn du ko wax.
Modou bis bu déclenché.
Dina toog te kenn du ko wax.
Yéen lan moo tax ngeen indaal dóor mu daal?
Waaye du question dóor mu daanu.
Man dama ko laaj mu ne ma ay dóor mu daal mun naa jeexe ci kaaw.
Xam nga lu waraloo ñu dañoo xam kin yor. Dañ koo xam-xam liñ capable, xam lim ma ne. Nga mbër nag tàng laa la woon doo doon xamee.
Tarki ndaay tàkk nañ.
Waaye jëppet nga ni jëppet lan def, dawuñu dara ci combat bi. Combat bi boo xoolee sunuy maam ba tey, ba sunuy papa ba tey, li ko dalee Sips ba Bargny jëm ñaajo fii ki combat royal li mos ko fee bëre, c'est la première fois. Kon bii dañ koy gagné force, duñ koy jël. Ñu ngi woo fukki penc ñee ñaar lébu yi, man maa ngi woo lébu yeeg waalo waalo yi.
Mais Siteu, mais lébu bu nekk roi des arènes mosagul am de.
Lébu bu
Mais Siteu sax du lébu, yow ngay ci.
Yow yéen Yékini da nga mën a génne ci lébu yi. Yékini Siteu da leen mën a génne ci lébu yi. Séeréer lébu lu leen wutale? Ñoom ay ñoominke lan, séeréer ñoominke mooy lébu. Séeréer ñoo jur lébu yi. Comme noonu la demee rek. Man maa ngi woo sama mbokk lébu yëpp.
Ndax roi des arènes mënul musul dugg fii nii.
Musul dugg fii te dafiy dugg. Maa ngi woo fukki penc yi ñaar yëpp si làmb, ñëw jàppale seen doom, ñaanal ko. Sama mbokk lébu yeeg sama mbokk waalo waalo yi, woo naa ñëpp. Man woo naa fi ma féete ñëpp, bàyyiwuma kenn. Dañoo jàpp ñëpp ñëw sot lañu ci combat bi.
Fi may jeexal ak yow, fan noo gisee coowu làmb Modou Lo mooy, xam naa nag yéen doon ko nangu. Jarul sax mu def, mais kooku actualité la rek.
Nangu ma ci benn ay
Yéen non, yéen moom xam naa doon ko nangu parce que Modou ngeen di bëreel. Mais nag moom loo gisee instant bi actualité boobu Modou Mbaye def ci sortie, polémique bi bari.
Man la Fatma Dia, làmb ji boppam moo yàqu léegi parce que nga gis promoteur bu ñëw indi yëfu boppam. Làmb ji man dama xam laay laaj man, CNG mooy dogal wala promoteur ñooy dogal? Wala CNG moom léegi moom lan la ci làmb ji? Wala moom benn monument bu fa teg noonu la di ko fomp ko fompaat. Ñoom nañ génn wax libéré nit ñi. Promoteur bu ñëw indi couronne boppam teg. Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye bi indee couronne bi, gars yi Sénégalais lu ne wax nañ ko, lu ne wax nañ ko, du yoon, du yoon. Kii ñëw na indi Te làmbam neex na ba jàll.
ba jaay làmb.
Mbëri ci bëri yëpp réussir nañ, ñi daanoo ñu daanu ñëpp réussir, parce que ñi xamul woon ñëpp lañ xam. Yaa ngi dégg, waa jàmbaar ñëw nañ indi seen meilleur leader. Jàmbaar Lutte TV la ñoo ko indi wala waa jàmbaar en Lutte TV ñoo indi seen meilleur leader teg. Dèjà benn li tax man la mbër mu ndaw amul kàddu si làmb, benn ngi noonu. Booy boobu ñuy wax kii ko ñaar combat la bëre.
Kirikou ren trois combats la def, trois victoires.
Jacob ñaar combat la bëre.
Jacob deux combats, deux victoires.
Deux combats de victoire. Booy bi da ginnaaw raay njool mi prince.
Prince su ma juumul Joker la bëreel, bëreek deux combats kii nu mu tudd mbëru géejawaay boobu, deux combats deux victoires su ma juumul.
Diop deux combats la bëre.
Deux combats deux victoires.
Kon yéen booy ay deux combats, kenn moo ci am trois combats.
Léegi ak kii nu mu tudd Doudou Sané.
Sané waaw. Caaru Yaraax benn défaite la am.
Quatre, quatre Yaraax benn.
Benn défaite par avertissement. Moo lay wan ne làmb ji mbër mu ndaw amu fi kàddu.
Alioune Seye 2.
Dégg nga la, mbër mu ndaw amu fi kàddu ci làmb ji.
Ndax lan nga wax lool?
Ñëpp ku nekk licence 10 000 nga dagg. Bu ñu xool ni Modou Lo dafa daan mool Boy Niang ak Ama. Ñooñu ay mbër lañ comme booy.
Su nekk di côté performance foofu lay wax.
Préfère booy dem dañuy def seen performance. Li ñu def rek la booyee def. Dafa làmb booyee làmb.
Lutte TV bi ñuy def bi ñuy ñoom dañoo jum ci benn côté. Boo sama waay la, maa ngi koy ziare bu baax, di ko nuyu moog Lamine, di leen bëggee bu baax ak Modou Mbaye moom.
Tamit ñu contacté ñoo xam te ne ñu ngi ci làmb tamit, ñu joxe seen xalaat.
Non, dañoo juum. Bu nee ba def meilleur lutteur, dañoo war a dem def ñaari trophée, bu mag ak bu ndaw.
Ah, jox xale yi, jox ma.
Jox booy bi ñu wax dafa am trois combats kii la xaw ma. Ñu jox ko, jox Modou Lo. Bu ko defee kenn du wax, dañuy tëj làmmiñu gars yi, mais dañoo juum ci côté boobu.
Benn trophée bi moo.
Trophée bi moo warul. Ba pare trophée bi ni mu dikkee la. Ni mu dikkee moo tax ñëpp polémique. Dañuy xool waa jàmbaar, waa Parcelles kese ñoo fa toog, à part communicateurs yi, moo tax ñëpp critiqué. Mais bu ñu defoon noonu kenn du critiqué. Xam nga xel nag du doy quoi. Juum ni moom da ngay juum rek, mais bu defoon ñaari trophée kenn du critiqué, kenn du kaas. Mais maanaam liñ gis waa Parcelles kese toog fa. Mais Modou Mbaye li ma wax mën a dëgg nag de, li ma wax mën a dëgg, c'est que waxee na benn cadre ay da ngeen seetaan, c'est que wax dafa garaaw. Fi muy waxee ak nit ñi fi ñu gisee nekkul benn. Mais li mu wax ci région am la nekk. Gars yi war ñoo joxe seen meilleur lutteur bopp. Mais lutteur man, pour man sama gis-gis, CNG moo koy joxe. Reug Reug bi mu koy jël, CNG moo ko jox. Mbëri ma fi ñu koy jël, CNG moo leen ko jox. Mais Lutte TV bi nee bay joxe roi des arènes, waroon def ñaari.
Est-ce que loolu tamit di innovation boo xam te ne kenn ku nekk am nga droit, kon ni Aziz defee empereur, Lutte TV am na droit def Lutte TV Awards, joxe ay kii? Man mii am naa droit jox tey koo xam te def sa créer sama benn affaire ne lii ah.
Fatma Dia, bu Albourakh defee seen courant kenn kaasul. CNG mujjul fenn. Bira Sène toog ci télé bi dëggal ko. Daal ci ànd ak moom. Lutte TV am nañ droit def seen kii tamit. Mais dañoo juum. Am nañ droit joxe seen trophée, seen meilleur lutteur. Mais dañoo juum, dañoo waroon defa ñaari trophée. Jox booy bi, jox Modou Lo. Loolu bu nga defoon kenn du wax. Lutte TV instant li mu def, kan moo ciy wax? Lu ci waaye wax lu soyoon. Parce que Baye kii Aziz Ndiaye bi nga defee kii moo toog ci télé bi, min président CNG bi. Bira Sène daal ni Baye Ndiaye li mu def, Aziz Ndiaye am na ci plein droit. Kon kay kii li mu def kon am na ci plein droit kon bës.
Mais liberté d'expression dafa am.
Dafa am, waaw, dañoo juum, dañoo waroon def ñaar. Jox booy bi, jox Modou Lo, bu ko defee kenn du wax. Ba pare dañoo juum aussi, plateau bi tamit waa Parcelles kese ñoo fa toog. Ngeen bu gisee Mansour ba toog, gis Papa sax mu ngi foon. Siyaanu ma ko nag. Yaa ngi gis léegi bu gisee Mansour ba toog, gis keneen ak keneen toog, danaan waa Parcelles ñoo ko joxe. Mu ne si loolu laa jàppoon, maa ngi soo xam ne waa Lutte TV la.
Da nga jàpp.
Man dama jàppoon waa Parcelles ñoo ko joxe. Waaw, mais Beuz dafa juum, dafa waroon defar ñaar.
D'accord. Léegi fi may jeexale ak yow mooy saison baa ngi tijji, am na loo leen doon kaas ci wàllu dagg ak li nga xamante ni mooy CNG boolewul dara ci mbër yi. Saison baa ngi tijji tey, boo amoon loo xamante ni ngay joxe tey changement, loo xamante ne tey jàpp nga ne boo ko defee fii, ndax gis nañ heure bi gars yi demoon nañ ko di ko kaas, dem na benn instant d'accord nañ ci wàllu mystique bi, temps bi ñu leen jox tey, boo demee bàyyi loo xamante ne bëgg nga daal gars yi gën cee bàyyi xel.
Ñi ci d'accord ñëpp ay seetaan lañ. Man seen Ci loolu.
D'accord fa. Ci wàllum heure bi.
Wàllum heure beeg ay wàllum dagg yëpp ay seetaan lañ, man maa ko wax. Man CNG mosuma ànd ak ñoom te du ma mosuma ànd ak ñoom ba keroog bay dee, parce que ñoom respecté wuñ doomu aadama. Balaa nga am CNG respecté doomu aadama, yow nga nekk mbër nga dem ci porte bi. Barki maam Cheikh Rafa, xaw ma ñaambale, xaw ma kooku day mel ne koy wax ak doomam. Man kenn du wax ak man noonu. Ñooñu respecté wuñ kenn. CNG li mu fi nekkee, xam nga problème bi, ministre des sports moo war a ñëw. Yaa ngi dégg ni CNG la nga liggéey saison bi, ñaata la ñu wax la liggéey saison bi sax?
Seen bilan.
Ñaata la? Waxal, jàpp si rek, dama laa ñaata, waxal rek.
Fay man maay posé question.
Non, yaay posé question, mais man maa laaj. Bilan bi def ñaata la? Bilan bi ñu wax ëpp na. Waaw, yow li fi dagg mbëri ëpp loolu. Arafa ñaar lañ ko dagg, Balla Gaye ñaar lañ ko dagg, Tapha Tine ñaar lañ ko dagg, Modou Lo ñaar lañ dagg, Boy Niang, Ama, te mbëri ndaw yi ñëwaguñ. Siteu laa daggee ñaar leen dagg, Papa Sow, ñeneen mbëri ñu bëri daaw. Waaye CNG nañ ñu may waay, dañ fee war a jógee, dafa ñu fi tus. Barki maam Serap Fall, déggoo ma la wax nga président bu wàccee CNG kii yul de, Alioune Sarr wàccul de, renouvellement rek moo fa am. Dañoo indi rek teg. Mais nga nguur ba wàccee président bi, da ngay wàcce ministre yi, wàcce député yi, defaraat ba waa ñeneen fal. Mais na ngay wàccee jël président bi rek teg fee, bàyyi fa député yi, ministre yeeg ñëpp ak monsieur le maire ak ñëpp. Li noonu def la ñuy def ba tey, parce que président bu ñëwee du xam dara si, du xam luy dox ak lu dul dox. Moom lañ ko jiital na nga ko demal muy dem rek, te noonu la demee. Président CNG dañ ko jiital ko demal muy dem rek. Man CNG, man damaa jàpp ne Ñambe mooy président CNG man. Dañ ko faa teg noonu rek. Waaw, parce que Ñambe li muy dogal CNG, Bira Sène du ko dogal. Billaahi, Ñambe dama koy fekk CNG muy wax ay paa yoo xam ne mën nañ ko jur, mu mel ni kuy wax ak doomam. Man kenn du waxee ak man noonu. Man nit ak noo mën di toll, boo waxee ak man dama lay tontu.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax. Chaque jour dañuy am contentement pour waxtaan ak yow, ndax yow moom suñu nit nga, nit ku baax koo xam ne macha Allah da nga bokk suñun, nekk sama xarit. Di wax rek lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di nuyu ñëpp, di nuyu sumay mbokk, sumay goro, suma soxna, sumay doom, ñëpp.
Di nuyu sumay xarit ñëpp, képp ku nekk sama xarit ma lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Waaw, di nuyu ñi may àndal ñëpp, mënuma lim tur tey, nekk moom di lim ñëpp, di lim kenn. Waaw, ku lim doo matal, da ngay lim di bàyyi ñii naa laa tuddoo mooy tudd nga ñi. Sant naa ñëpp. Waaw, ñu ngi diggante. Sant naa ñëpp, di gërëm ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di ñaanal Siteu, Yàlla suñu borom may ko ndam ci combat bi mu jëm. Su paree boobu beneen bu ñëw, Yàlla suñu borom may ko ndam. Di ñaanal rek combat bosom bi mu jëm nii avant tout, Yàlla suñu borom may ko si ndam, bu paree mu ñëw faxas ñaar ñi ma si tas. Noonu la fa demee, waaw.
Kontaan naa.
Jàmm sew bi sew foo yoon la.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.